Ko gisee, voilà.
Waaw, maître Ousseynou Ngom, bokk ci pôle avocat wu président Ousmane Sonko. Waaw, donc li leen mën a xamal daal ci gàtt mooy confrontation bi, ça s'est bien passé. Ba ñuy ñëw, stratégie la ñu indi, te mën naa déclarer ne stratégie boobu vraiment indil nañu satisfaction totale. Di wax tamit que ni ñi doon wax fu ne ne confrontation bi la ñu yàkkamti, ndax bu confrontation bi ñëwee preuve yi dina feeñ, na ngeen jàpp ne benn preuve génn fi, du vidéo, du audio, du lenn. Li ñu gis sax te mu jaaxal ñu mooy benn partie accusatrice boo xam ne dafa ñëw yem ci silence, naan ay parce que kii tontul, man tamit du ma tontu. Ñu ne nag posture yi bokkul. Kii silence am li ko waral mooy présomption d'innocence bi nga xam ne yoon moo ko may mun garder silence boobu. Waaye partie boo xam ne nee na man maay topp, man la ñu tooñ, waruñu xaar si yow nga naan da ngay ñëw di garder silence, surtout que yaa déclaré, ñëpp dégg nga ne yoon nga ay preuve. Loolu doon li ñu jaaxal. Waaye daal tey laa ko gën a mën a wax, ñun on est en face ak suñu client si lépp. Lenn la ñuy xaar mooy juge bi def liggéeyam te ñu am non-lieu, ndax dossier bu mel nii mënuñu si am leneen lu dul non-lieu. Jërëjëf.
Mais maître, li ñu bëgg nga leeral ko ak sénégalais yi mooy que ni ñu bëri dañuy dégg non-lieu, mais du ñu xam exactement lan mooy signifier non-lieu. Nga leeral sénégalais yi lan mooy non-lieu.
Non, non-lieu mu ngi tekki dossier d'instruction boo xam ne juge bi càmbar na ko, xool lépp. Ndax bu leen fàtte nag ne juge d'instruction ñaari wàll la am: dafay instruire à charge et à décharge. Maanaam à charge googu dafay xool ci dossier bi lépp loo xam ne da koy permettre mu topp waa ji. À décharge mooy daf koy day xool ci dossier bi lépp loo xam ne day setal nit ki. Léegi nag su xoolee ci ñaar yooyu, gis na bii di setal moo ëpp, dossier bi vide na, amul dara, non-lieu la war a daan. Non-lieu mooy toppee tuñ la dara, dossier bi classé nañ ko, jeex na. Loolay non-lieu, te loolu la ñuy xaar ci décision, ci dossier bi.
Bu fekkee ne non-lieu la, donc est-ce que Adji Sarr moom duñ ko toppee dara?
Non, loolu leneen la. Kan moo koy topp ak ñan ñoo koy topp, loolu leneen la. Mais ñun li ñu mën a wax par rapport ak suñu posture client mooy ñun non-lieu boobu la ñuy xaar, ndax non-lieu boobu moo ñuy permettre ñu setal suñu der ci lépp, moo ñuy permettre tamit ñu dem def perspective yi nga xam ne moo nekk suñu kanam. Loolu daal mooy li ñu si mën a wax. Maître Ousseynou Ngom, avocat wu président Ousmane Sonko.
Merci beaucoup.
Woon ke maître Bamba